Luntaŋo siifaa bee le be tara la le ɲiŋ bantaba ɲiŋ bembaa to. I ka a fo meŋ ye Tooɲaa Kesoo. Alhaji Mohammed, a ye a tee daameŋ jee le ka diyaa. Sponsored by Seaview Hotel. Bari jomaalu le be a kooma puru ka a sembentuyaa? Wo lemu Gangoo ti. Gambia bee le daa be ɲiŋ programoo ti. A muta n fee, ŋa a muta i fee, ŋa ɲoo yaayaa ɲoo la. Season 2 of Tooɲaa Kesoo execute. Ɲiŋ naŋ be duu la le meŋ ye a loŋ ka a fo ko a nene maŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ ɲiŋ programoo ye i daŋ, a niŋ saayaa le kaaɲanta. Mandinkoolu ko niŋ i ye a moyi ka moo to lati lati, i si a loŋ dindiŋo loŋ. Bari furduk, wo mu keebaa le ti. Season 2 of Tooɲaa Kesoo execute. Luntaŋo siifaa bee le be tara la le ɲiŋ bantaba ɲiŋ bembaa to. I ka a fo meŋ ye Tooɲaa Kesoo. Alhaji Mohammed, a ye a tee daameŋ jee le ka diyaa. Sponsored by Seaview Hotel. Bari jomaalu le be a kooma puru ka a sembentuyaa? Wo lemu Gangoo ti. Gambia bee le daa be ɲiŋ programoo ti. A muta n fee, ŋa a muta i fee, ŋa ɲoo yaayaa ɲoo la. Season 2 of Tooɲaa Kesoo execute. Ɲiŋ naŋ be duu la le meŋ ye a loŋ ka a fo ko a nene maŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ ɲiŋ programoo ye i daŋ, a niŋ saayaa le kaaɲanta. Mandinkoolu ko
Hello there. Welcome to Gamgo Company Limited. We are your trusted partners in all your procurement needs.
Gamgo Company Limited. It's a dynamic youth-led enterprise based in the Gambia.
It is a general merchandise company which deals with high quality procurement activities across various sectors such as
automotive, civil work, agriculture, office and healthcare equipment, et cetera.
The company aims to bridge the gap between institutions and their diverse needs by delivering high-quality goods and services.
At Gamgo, we offer competitive pricing, comprehensive solution, customer support, pre-financing for reputable companies.
It has established strong partnership with industrial leaders from countries such as Belgium, China, UAE, Saudi Arabia, and Turkey.
Gamgo means Gambia Go. This slogan fuels our drive for excellence. With our team of experts continuously improving our products and services, quality is guaranteed. Gamgo, we go together and grow together. Gamgo, let's go!
Wo lemu tooɲaa ti, moo be juubeeroo la daa wo daa, m be a fo la i ye bisimila bii n na Tooɲaa Kesoo, ŋa luntaŋ baa le soto a la jaŋ, meŋ mu nte faŋo la own brother ti, i ka a fo meŋ ye Korka. Moo bee ye a loŋ wo le la jamaa jamaa, and then a be dookuwo la QTV le fanaŋ, and then fanaŋ ka a je activity jamaa le fanaŋ kono meŋ maŋ ke hani QTV la dookuwo ti. The Street Show, ŋa a miira ka loolu la, right? The Street Talk Show, ate le ye wo fame in the Gambia jaŋ. You understand? So, you know, it's something meŋ ye a loŋ everyone is, moo bee le amazed a la biriŋ a commence in the beginning, because even te, it was one of my favorite show. Korka, welcome to Tooɲaa Kesoo. And our sponsors are Gamgo and Lee Properties. Thank you.
Thank you so much, Alhaji Mohammed. I niŋ baara baake, n kontaanita baake le, nte fanaŋ naata jaŋ. Yes. Jaŋ miŋ ye a loŋ ko n na koridaa loŋ. So, anduŋ you are my good friend, at least, you know, for a while now we have been doing things together.
Definitely.
And the technical team also, sa gaay.
Mansour.
Mansour.
Sa gaay la, yàgg nga gaay.
Dañ dee mbokkante always. Suma waay la. So mooy loolu. So kontaan naa torop si ñëw Tooñaa Kesoo bi. Yeah, I'm really happy.
So suñ waxee Korka, fan nga jógee, fan nga juddoo ak fan nga def sa school?
Man, I am born and raised in Bakau. Born and raised Yes, Bakau Sanchaba.
in Bakau. Okay.
Boori marché bi.
Okay.
Bakau school laa doon demee school, Bakau Community Center, Nursery Center, Gambia High. After ma dem technical school fii, PIA, that's President Award Scheme, foofu laa defee technical job yi nii ak yooyu noonu. Yeah.
Ok. Then, boo wàccee foofu, comme sa first professional job, fan la ak lan la?
Suma first professional job boo xam ne employed, boo xam ne dañ ma employ, was Unique FM.
Unique FM.
Yeah, because door naa Unique FM 11 good years.
Yaa ngi foofu.
Maa ngi fa.
All right.
Yeah, but balaa loolu woon, like back in 2003, I was very young. Si laa doon ànd ak ñoom Amadou Sila, ñoom Modou Moussa Cissé, ñi nga xam ne ñu ngi woon under Vinanza Production. Vinanza Production, ñu ngi woon Bakau, opposite lifin bi, naka la tuddaat, opposite police station bi. So foofu laa daan dem di ànd ak gars yi si caméra yi, def, gars yi doon def films and everything. So foofu laa ànd ak loolu moo tax ma fall into this media work 2003. So léegi, bu dañ doon shoot benn film called Banjul Cops.
Banjul Cops.
Banjul Cops. So I was very young by then. Fana maa ngi woon primary school ak yooyu noonu. So dama dee ànd ak gars yi fu gars yi dem. So dama like action, cut, action, cut. And unfortunately Banjul Cops suñ kër, yeneen scenes yi suñ kër lañ ko shootee Bakau.
Wow.
Si marché bi foofu noonu. So Loolu moo tax ma door di ànd ak gaay yi.
You were inspired from there.
Inspired from it. So from there, 2007, 8 yooyu si laa join State of Mic with Alhaji Manka. So after foofu laa nekkoon nag State of Mic. Waaye dama daan jógee State of Mic rek dem fële Unique FM. So noonu la nekkee. But truly daal State of Mic leen jaar ba ñu Manka.
State of Mic mooy si Alhaji All right.
Mooy si Alhaji Manka, yeah.
So Korka, lan ak lan ak lan la dee def? Lan mooy sa métier sax?
Man suma métier is, apart from suma family métier.
Lan mooy loolu?
Suma family métier mooy jënd ak jaay.
Businessman ngeen.
Businessman la.
Waaw.
Dama juddoo fekk suma papa si loolu.
Waaw, dañ dee jënd lu nekk.
Dañ dee jënd lu nekk.
Ngeen jaay lu nekk.
Ñu jaay, because ñun suma papa dafa amoon passion restaurant bu rëy Bakau si garage bi. Understand nga? So foofu leen magee. So foofu leen daan gis suñu yaay ak suma papa mu ngi jaay. So ñu amoon tamit fruit shop si fruit sellers yi foofu noonu Bakau. Yeah, so foofu leen juddoo fekk loolu noonu foofu. But man suma liggéey, production mooy suma liggéey. Mooy camera, film. I'm a cameraman, editor in the same time. Generally producer la. I'm a filmmaker. Because State of Mic bu ñu fa nekkoon film leen xam. We make films, documentaries and adverts. Mainly loolu leen daan gën a def in State of Mic. So yeah.
All right, that's fine. So QTV, léegi ñëpp foofu lañ la xamee.
Waaw.
How long have you been there?
I've been there since 2018.
2018.
2018, yes. Bu ma paree, bu ma doon liggéey Catholic Mission, because liggéey naa Catholic Mission 5 good years. GPI. From 2013 to 2018. Maa ngi, sorry, 2012 ba 2018 maa ngi liggéey, 2017 maa ngi liggéey fii nii. GPI mooy Gambia Pastoral Institute. Di gërëm Father Peter Lopez ak catholique yu fa nekk yëpp. So ñu bari dana fa ne man catholique la because I always yàgg naa foofu noonu. Yeah, so before loolu tamit, before QTV tamit, liggéey naa si different different projects, movie projects, especially Timbuktu, Return to Grace, Live, Once Upon a Time in Sahel. All those are international films. In 2016, maa win on Best Picture Award, SMA Special Movie Award. So liggéey naa tamit with different different international directors and producers outside the Gambia.
Okay.
Yeah, because filmmaker la. Waaw, QTV depuis 2017 laa fa door, 2018 laa fa door.
2018.
2018 March laa door di liggéey QTV.
So léegi, you have the right to say you don't want to answer it, but also you are a staff of QTV.
Yeah, oh, yes, I'm a full staff of QTV.
Yes, ñu bari dañ dee accuse QTV of being a political mouth tool for the government. Anything that is against the government, they don't feature it. Yow si sa xam-xam, between you and God, is this true or not?
Man, basically, I can answer it in my own point of view. Television bu nekka wala media house bu nekka am na rules and regulations am. But when it come to diversity ak everything, QTV, we are very diverse. Not because of seen staff la wala lii nii dinaa lii nii, understand nga?
Yeah, not the diverse aspect.
Not the diversity Okay,
But like you censor, you censor everything. And then the big man has to approve it for it to go out there.
Okay.
And then there are certain type of guests that you don't even allow there. This is what allegedly, this is what people are saying.
Okay. Look, when it come to the big man with QTV, suma diggante ak Yàlla ak fu ma toog nii, daf dee nekk 2, 3 months eggut ci kaw foofu noonu, amut fa business.
But baatam mu ngi fa.
Baatam nekkut fa. Su ma la waxee baatam nekkut fa, trust me, baatam nekkut fa.
Yaa ngi koo back.
I'm not backing him. Déglu ma, Mohamed.
Yeah.
Nekkut ne comme dama fi ñëw pour pull and push si loolu. Backut ma. Naka backuma ko.
Yeah.
Man foofu laa dee liggéey. Musuma dem film programme, am cameraman la, editor la. Musuma dem film programme, ñu naa ma ne génnee programme bi because of kii. Number one. Number two, musuma interview nit ci biti suma street talk bi, ñu naa ma ne génnee kii nii, bu ko indi. Si nekkee ne loolu am na, maybe ñeneen ñoo ko gisee noonu. Waaw, man personally gisaanguma ko, te musuma faa gis tamit any note written wala call wala anything ñu ne la ne kii bu ko indi, kii interview ko wala dara. Because of in Q Group we work with email.
Yeah, because dañ musoon a dégg lii tam, and I stand to be corrected, that Nyanjai has once done an interview, But because they tried to sift it down, bring it down, it was like they were trying to say, "Okay, this side is okay, this side is not okay." It's like he was against the sitting government.
Okay.
So, and that did not go down well with your boss.
I can't remember. Mun na am mu am, mun na am du am, man xawma. Because lu tax ma ne xawma mooy, when it come to current affairs, foofu noonu, ameewuma ko.
But you work for production.
No, I'm working on production. No, dara I working on, I'm edit, but kenn musut maa direct man, edital kii nga génnee ko.
you edit.
Kenn musut maa wax ne bul interview kii, kenn musut maa interview nit si biti. Wala ñu interview nit, ma ñëw ma gis génnee neen vidéo boobu noonu. Wala because of that, musuma koo gis.
So you will say, openly and honestly, like, the platform you give to the sitting government is the same platform you give to even oppositions.
Yes. Let me tell you, that's not me to answer that. In a way bi nga xam ne la ne, musuma gis fu ñu waxee ne ñii am neen programme te bind nañ letter duñ dem. Télévision leen amee, proper television, full setup. Ku binda, you request, dañ am email, mooy QTV at news, news@qtv.gm. Mooy soo buggee request for coverage, nga send ko fa, wala you write a written letter ne da nga bugg a ñu cover la sa programme for news item, nga drop ko fa, ñu jël ko. Understand nga? Suñ paree ñu dem ñu cover ko. But musuma gis any letter bu fa ñëw boo xam ne la ne am neen free time bi pour ñàkk koo dem cover. Amut. Amut.
Loolu amut.
Amut. Any programme bu fa ñëw boo xam ne ne we are available. Because
comme like si opposition yi suñ leen invited, you gladly go to them.
Of course we go. Of course we go. I'm not trying to sugarcoat something te mun naa nekk QTV ëllëg ma nekkaat feneen. Understand nga? Nekku ne damaa taxaw fii di defend foofu because of man fa wala dara. Man musuma gis ku binda letter.
Waaw.
Ne QTV ne dama bëgg ngeen film naka, I'm requesting for a coverage pour ngeen ñëw ngeen cover ma. Of cover suma event.
Mus ngaa dégg ne they back the state a lot, even on other things and other things.
Ndax mus naa koo dégga? Mus naa koo dégga? Comme dégg naa ko tey si yow.
Musuloo ko dégga?
Non, musuma koo dégga si kenn. You know why? Because of man am na certain things.
Or you choose to hear some and you leave others.
It's not that. It's not that. It's not that I choose to hear some or I don't choose to hear some. Lu ma wax mooy man musuma dégga nit di ma wax loolu. Xanaa ida ma gis ko online. Understand nga? Léegi ma gis online ku nekk binda lu ko ne. Wala comme noo ma ko waxee nii wala leneen. Because man
ku nekk binda lu ko ne. Waaw. Comme lan?
Comme binda wax ne comme lii, comme noo ko waxee nii rek, xam nga allegedly nga wax. Ku nekk mun na mu allege lu nekk. Dañ dee allege tamit Fatu Network the same thing. Keroog Fatou mu ngi ko doon defend fii si démba. Si programme yi lii nii bi, naka la tuddaat? Programme yi World Press Freedom Day. Mu ngi doon defend that 4 million thing. Understand nga? Mu ngi ko doon defend foofu noonu ne.
Yéen tam am ngeen 4 million?
Déedéet.
Lu tax?
Xaw ma di, man xaw ma da, dégg loolu man, let me tell you something, Mohamed, about man. Anything lu govern QTV, nekkut maa binda rules and regulations. Understand nga? Nekkut ne man maa dee determine lii moo war a ñëw, lii moo dut ñëw.
But what affects QTV affects
What affects QTV affects me, dëgg la, because foofu laa nekk di suturoo, foofu laa nekk di dundee, understand nga? Weddiwuma la loolu noonu, but gisaaguma ku binda leeteram indi foofu noonu ñu am time bi, because of ñun bariwuñ. QTV nuñ mel ne bii rëy noonu yëpp bariwuñ. Amuñ lu bari. Léegoo-léegi am na coverage munuñ ko. Suñ amee yeneen live programme, dañ dee repeat yeneen. Because of staff bi yëpp a dee dem foofu. Exemple, démb si football bi, suñ programme yi doon am live bëccëg yëpp dañ ko lifin.
Waaw, now.
Waaw.
Yow, you are close to Mohamed Jah, in fact. Yow xamante nañ, xamante ngeen torop. You guys have been together for some time now, and then you may, based on public opinion, you may be one of his favorite presenters or even production worker. Now, did you ever face him and advise him on how to sometimes, because this Gambian artists yi, most of them léegi QTV ground lañ dee use. So, and most of them have endorsements with Africell. And then once you are going to Q City, you are not allowed for any other telecom to sponsor you. So do you ever face him pour ngeen wax ko comme like mu separate his business, his personal Q City as a football field, ñu separate ko from whatever QCell brand?
Ok, Mohamed, ok, coming to that. Number one, Su ma nekkee favorite suma boss, lifinam naka si Public opinion.
public opinion. Yeah.
No, duma favorite président am. Mohamed, liggéey moo ñu No, xaw ma, maybe public opinion.
But you are one of them.
Waaw, man xaw ma, because what's happened is, xaw ma na def dee seetaan suma programme bi. I really don't know.
But da ngeen dee gisee?
Non, ñoo bokk office am, mu ngi suñu office mu ngi, su ma wàcca dama ko dee tooñ, dama ko dee tooñ su ma wàcca. Understand nga? Su ma wàccee liggéey ma fekk ko fa, dama ko dee tooñ.
Si diggante tooñ bi.
Waaw.
Yow, people see you with Gambian artists as well.
Yes.
People see you investing in music.
Yes.
So I think sometimes you can use that 2, 3 minutes and tell him, ah,
Look,
since 2017.
Mohamed does not set those rules. I'm not here to defend him, but setut ne rules le, lii am na wala lii amul.
He's the chief executive officer.
Let me tell you, let me tell you, Mohamed, let me tell you. The best person pour nga war a, ku war a answer this question bii nii, ida naka sun gaa yi foofu noonu la. Man, I am just a junior staff. Understand? I'm just a junior staff. But coming to that, right now, yow, sa kër fii fan la? Fatu Network, right?
Waaw.
Waaw. Léegi, Fatu Network la, right? Will you, yow sa boppa, dem kër Fatou? Di nga dem, ok, lan moo tax Fatou, ok, léegi wax bi bu mu sori, te bugg moo dugga si yooyu, léegi ama nekk di kobos nag. Lu tax Fatou Camara ak Fatou Touré ñu dee xee online always?
Ñoom ñaar.
Waaw.
Man, I cannot answer that.
Ten kon jeex na, kon man tamit I cannot answer Yes.
that. You know why? Their problem is personal.
Thank you.
You understand? It's between them.
Yes.
It has nothing to do with, okay, what I ask you. Because what I'm asking you is simple. You are a stakeholder now in the Gambian music industry.
Yes.
You know how difficult is it for Gambian artists to make money.
Yes. Yes.
And sometimes most of the people who go and pay the venue then 250,000.
Yes.
Now they bring it to 150.
Okay.
You understand?
Yes.
And why they even do that is because of the GCCI trade fair ground.
Okay, now let me answer that simply.
Is it not fair you working for QTV since 2017, being one of the stakeholders in the Gambian music industry, you write a proposal and said, "Okay, I think this is my suggestion. I think when we do this, we are going to be fair to them."
Okay.
Rather than you collect money from them, huge amount of money from them, you watch their show fails.
Okay, Mohamed, let me tell you this thing. You are a Gambian, right? And you are the biggest.
I'm not from Senegal.
Wait, you are the biggest stakeholder in this. Have you or anybody?
I am not here.
Wait, no, no, let me done, let me done.
I am not here to answer questions.
Déedéet, no, lu ma la
I am here to ask you questions.
Mohamed, lu ma la nekk di wax mooy, lu ma la nekk di wax mooy, mus nga binda.
I can see you are very defensive.
No, it's not being defensive. Mus nga binda.
Can you answer the question?
Déglu ma, déglu ma.
You work with him.
Xaaral,
the same office. Suy wàcce danga ko dee tooñ.
Mohamed,
did you ever use that opportunity to talk to him?
Mohamed, lu ma la nekk di explain dafa simple.
Yes.
Yow, as a Gambian, na mus nga koo binda wala wax wala def any, wala any Gambian artist mus na mu binda wala wax, ñaata artist ñoo fa dee dem take sponsorship?
I did not write a proposal to him, but I sat on TV, I sat on videos to make an appeal to him.
Have you ever write?
I don't have the opportunity to meet him like you do.
You never have the opportunity.
So did you ever advise him?
No, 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 no. Let me tell you. Man,
did you ever advise him? Why are you defending your boss?
I am not being defensive or defending my boss.
You are trying to do that.
No, I am not. I am not. I am not.
250,000 dalasis for a mere field from Gambian artists coming up. Do you know how many artists have failed in QCity?
Let me tell you.
Jalinaya failed there.
Let me tell you.
Dog Father failed there.
Let me tell you something.
Our Gambia failed there.
Let me tell you something.
250,000.
Do you know how did he build his place?
Whether he built it.
No, I'm just asking. Do you know? I don't know. Man, xawma. Man, dama ñëw fekk
That's what I'm saying. You are defending him.
I am not defending him. Lu ma la nekk explainal mooy man, that's have nothing much to do with me in a way bi nga xam ne si lii nii. Ji nga Gambia Music, déglu ma, Gambia Music Union bi ñoo fail si nekkee loolu la. You don't blame a private person ak lu mu nekk di charge and everything. Gambia Music Union ak NCAC, ak Ministry of Tourism and Culture ñoo fail si nekkee loolu la.
You know why? You know You know why?
Ñoom ñoo fail. Déedéet.
You know why I
You don't blame an individual because of that.
You know why I will blame him?
Yes.
One, he is a Gambian.
Yes.
He is someone that we give to. So we expect he give back to us.
Okay.
You understand?
Okay.
That's part of his corporate social responsibilities.
Thank you. Xam nga ñaata corporate social responsibility, xam nga ñaata letters Letters laa dee gis Qcell foofu noonu. Our biggest, naka, Qcell, they are the biggest sponsors when it come to sponsor nit, sponsor show fii nii. Suñ la sponsor, déglu ma, suñ la sponsor wee da nga wala nekkul dañ laa jox baana rek ak sound pare ci de. Kuñ, déglu ma.
Ban artist ngeen mus a jox sound?
Non, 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 laajteel all these artists yoo xam ne Qcell dañ jël seen sponsorship bi.
Ngeen mus a jox sound system?
Dama la explainal de, man nekkuma Qcell, QTV laa nekk. You can ask me anything about. Non, du ma la nekk di explainal mooy, lu ma la nekk di explainal mooy suñ télévision bi, example first, we are 95.9, we are 99.9% Gambian music. Dundee play foreign music lu dul benn day.
Yes, simply because you are making money from them.
We are not making money from them.
Yes.
How are we making money from them?
By giving them the field for 250,000.
No, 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 no.
Now you make it
No, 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 du loolu, du loolu. Loolu, xam nga kan nga war a invite fii nii pour mu answer la loolu?
And you watch them fail.
Xam nga kan nga war a invite mu answer loolu? Ku manager bu fa nekka. Mohamed, kooku nga war a invite mu answer ko. That's not me.
The thing is, I'm not saying it is your responsibility.
Yes.
I am not saying. I said, you working with them.
Yes.
You understand the music industry.
Yes.
It would have been easier for you to take it as like this is like just naturally.
Yes.
And say, "Okay, let me help my brothers."
Okay, léegi.
Talk to Mohamed Jah, the CEO, with respect so that this can be done, this can be done.
Okay, okay. Now, awma, no problem. As a citizen, mun naa wax loolu, no, amul problème.
Do you accept
Pour development, I accept, no problem. Waaye léegi yaram explain naa la. Léegi maa ngi sas yow, man ak keneen ak keneen ak Gambia Music Union bi. Understand nga? Pour ñu appeal to the right people ñu war a build places pour loolu noonu. Ñu buildal boy yi fu ñu play.
But accept nga ne it's not fair, 250,000.
Dégguloo lu ma la wax de. Non, non, ñàkk a fair ak fair nekkul fa. Yu doo mun a wax ne Fatu Network fii ñaata la moo charge for advert, wala advert yu moo charge dafa seer.
If Fatu
business la ubbi, xamuloo naka la ubbee business
If Fatu Network charge people excessively, I would say it. Because one thing, I respect Fatu. I love her, but I'm not afraid of her. Like you are afraid of Mohamed Jah.
I am not afraid of Mr. Jah.
But 250 is too much.
Come on, Mohamed, that's not me to decide or
But I'm just saying now, leave him alone. It's expensive.
I don't know. Xaaral ma explain la.
250,000, you don't know.
No, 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 let me tell you, Mohamed. La moo tax it's expensive for average Gambian, yes. Weddiwuma la loolu, because 250,000 dafa bari, weddiwuma la loolu, xaalis la. Man maa ngi ni awma ko. Understand nga? Lu ma la nekk di explainal mooy, si nekkee ne government provide nañ event, Grand Theatre, you have been there. Understand nga? Palais de la People in Guinea Conakry, you have been there. People Palace in Sierra Leone, gis nga ko. So lu ma la nekk di explainal mooy, yeneen yi individual nit ki xamuloo naka la amee lifi na mu def ko fa. Nga ñëw nga ne ko ne dafa seer wala dafa lii nii.
I understand.
Xam nga am naka cash power every day mu ngay yokku.
Do you know why I said that?
Yes.
Mohammed Jah's businesses in this country.
Yes.
100% of his customers, those who patronize him, are Gambians. Even the QCell, the line that people are using every day to make you guys make millions out of it, through QCell. Now we expect when we are empowering a Gambian brother, is for him to empower us. That is the purpose.
Léegi xaaral ma laajte la dara. Yaa ngi empower nit ki.
Do you understand the
I understand that yaa ngi empower nit ki. Xaaral ma explain la. 250,000 nga wax.
Then.
Then.
Léegi ngeen ko def 150. Boo leen dégg ne GCCI ñëw na.
Non, xaaral, xaw ma de, xaw ma di, man xaw ma. Man Q City sax du ma fa dee dem programme.
But dang dee def events.
Dama dee def Waaw, but lu ma la nekk di explainal mooy, si nekkee ne loolu am na foofu noonu, moom moo build loolu.
your own name.
Determine prices, xamuloo nit ki naka la buildee lifinam, understand nga? Ndax Gambian Music Union bi mus nañoo joytu loolu, wala mus nañ ko binda, wala dem nañ si moom? Because of man musumaa gis ku dem Q Group ñu turn la back, amut. Especially when you come to Gambian. When you come to Gambian thing, we take it. Q Group dañ ko dee jël ownership. That's why ñu tudda suñ bos. That's what I'm telling you here.
Waaw, suñ bos.
Suñu bos, non, non, dégguloo, suñu bos boobu
suñu bos mu ngi jël bosi jàmbur.
Dégguloo lu ma la, déedéet. Suñu bos, ñun ñoo ko, naka, that's why ñu ne ko pride of the nation.
Yeah, because the name is only there in theory, not practical.
Mohamed, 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 the only thing that you can blame someone, si nekkee ne wax nga ko, ko mu defu ko.
Yow.
The pride of the nation.
Ban artiste da wax ma la, ban artiste moo mus a binda mbir loolu? Every day ñu ngi binda pour ñu sponsor leen.
Déggul ma.
Déedéet.
They write, but they don't give them sponsors.
Mohamed, they give them sponsor.
If the best sponsors you can do is when you give them the venue, you give it to them for 100,000. These are young superstars who are coming. It's very difficult for them to be in the studio. But what you do, you helping Gambian artists to kill their career.
Who, me?
I mean, your institution.
Nah, nah, nah. Mohamed, I think puus nañ si lii si lu gudda.
Ok.
Jël naa sa point, yow tam da nga war a jël suma point.
All right.
Ne am na yoo xam ne di nga ko amee yow fii. Lii yaa ko amee. Waaw, lii loo amee nii, li fi nut la, naka favor wut keneen. Waaw, si nekkee favor wut keneen, na nit ñëw. Ji nga am nga luy problème Gambia, we don't communicate. Loolu is the entire country la. We don't communicate. Loo wax nii right now, xam nga ne yaa maa tooñ.
Tooñuma la.
Because of man nekkut maa set prices. Nekkut man Exactly.
I'm not saying you set the prices.
Dama la Explain.
Dama wax ne rek, ma ne.
Ndax man mun naa, mus naa ko koo wax.
Waaw, ma ne you have the opportunity pour ngeen waxtaan.
Waaw.
Nga wax ko man de si suma gis-gis bi.
Waaw, waaw.
Parce que man dama dee dem si shows yi.
Waaw.
Dama feel ne price yi yuñ artiste di fay dafa bari, ñu dimbale gaa ñu wàccee ko.
Ok, léegi Mohamed.
That's all I said.
Waaw, léegi wedduma la loolu. Léegi si nekkee ne yow, Gambian Music Union bi, jógee ngeen fi, dem ngeen Q City, ngeen àgga fekk fa manager bi, ngeen ko ne diw, lii ak lii leen nekk di jooytu. Understand nga? Kooku def ko note down, yóbbu ko ak si keneen ak keneen ak keneen. It's a chain of command moo fa nekk. Understand nga? Man du ma mun a tëb rek ma ne lii.
No, I'm not saying that.
Exactly.
I said you can give your suggestions.
Okay, Mohamed, we can go now. We can move on. Dañu dem si lii lu bari.
All right, Finally on Q area side, based on your experience, can you proudly say, okay, based on your own knowledge, if you don't know, you don't know.
yaa ma dugal si kaay jàmbur.
Okay, ñun lii lañ mus a defar Gambian artist. Ñun tam dañ mus a support Gambian artist lii.
Mu ne ñun.
Waaw.
Ñun.
As QCell, Q Group.
As QTV, as Q Group in general.
Yes. Something that you can say ko, ñun ñoo defar lii.
We are proud ne nekkut Gambian bu nekk moo mun a moo am access to internet. But we are proud we play 99.9% Gambian.
I said artist.
Artist, waaw, loolu maa ngi ñëw.
Waaw.
We play 99.9% Gambian music throughout. One. Number two, soo cuunee suñ télé bi, first 2 seconds yi soo ko dégloo rek da nga xam ne télé bi Gambia la nekk, te Gambian artist la nekk di promote. Amul benn Gambian artist bu ñu joxul platform.
You promote them so you can take their money.
It's no, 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 no. You are still going back to that. Lu ma Da nga wax ne Lan la ñoo feel proud.
I'm not going back. I'm just saying.
Ok, léegi the only show we play foreign music mooy Weltaare, mooy music pol bu fa nekk. One, te boobu ñu ngi play fula pol yu nekk fii nii ak Indian show bu ñu am. That's it.
You didn't answer the question. Ban Gambian artist nga ne ñun ST, Jizzle wala Attack, ñun ñoo ko mus a defar li, to your knowledge?
Ok.
If you don't know, fine.
Ok, ok. Loolu, every Gambian artist bu nekk si dëkk bi fii, defar na la dara.
Mooy
Ku déglu ma, ku play sa music won ko aduna bi, defar na la loo xam ne mënoon loo ko sa Wait, how many people can afford?
boppa. But even the internet is doing And people are more access,
Let me tell you, uy ma, uy ma, uy ma, uy ma. Ñaata Gambian mooy dem stream? Di nga stream yoo dee nekk di gis si internet bi nii, nekkul Gambian ñu nekk fii ñoo ko seetaan de. Nekkul Gambian ñu nekk fii ñoo ko nekk di seetaan. Gambian ñu nekk fii nii, artistes yi dañ la dee call, boy, suma music video bi. Xam nga ñaata artistes ñoo ñu dee call, kaay interview ma, wala interview leen ma? QTV yéen leen dee gën a seetaan. Ñaata nit? Ñu bari.
Well, I know.
Exactly.
I know one thing, one thing. I know one thing. You will beat around the bush using relevant points to defend your weakness or the weakness of your company. But we can move from that. Now let's go to this. Generationally, right now, yow lan nga gis, especially si youth si, loo xam ne neexut sa xol?
Lu nekk suma xol bi mooy nasax, slow.
They are lazy.
And lazy and dependence. Look, Gambia, dañu war a understand one thing. Si dëkk buñ nekka, amuñ, dañ ndóol, we are poor and we should accept that we are poor, number one. And Gambian youth si,
we should accept we are poor.
We should accept we are poor.
Why?
Why?
But we are not poor.
Xam nga, of course we are.
How?
Of course we are.
We are not poor.
Do you check unemployment rate bi lan la?
Who is the cause for
It's not, léegi déglu ma. Central government cannot do it all. Duma dee agree ak gars yi, but they cannot do all. Let me aram explain la. Ñaata métier ñoo fi nekk ñoo xam ne te Gambien yi mun nañ koo def, nekkuñ di ko def? Buñ doon liggéey tali bii nii, this OIC road, mostly ñu ma fa doon gis di def hard job bi, they are not Gambians.
You know why?
Why?
Can I tell you?
Tell me.
Because most of the contractors are not Gambians too.
No, no, no. Contractor bu nekka, contractor bu nekka soo ko joxee contract, man dama lay liggéey international, I know. Contractor soo ko joxee contract, waa dëkk bi la dee gën a bugg a jël because of he pay, dafa am cheap labor.
That it depend. But most of these contractors are not Gambians. Do you accept that?
Accept naa loolu noonu. Ndax Gambians, déglu ma, ndax Gambians ñu ngee def, ñu ngee mun liggéey boobu noonu? Xam nga la la.
Liggéey bi is consultation. If you don't empower your own people, are they going to do it?
Alhaji Mohamed. Waaw. Alhaji Mohamed, right now man cameraman la. Time bu ma doon jàng caméra, ask everybody, they know. Bakaw laa dëkka. Dama daan dox ba Westfield wala ba Talinding pour ma jàng caméra, métier bu ma mun nii. Understand nga? Man maa ko hustle suma boppa. Waaw, right now doo wax ne yow da ngaa toog nga relax, nga jàng ba grade 12 rek nga wàcca, nga relax, ne man maa ngi uti job. Understand nga? Boy, gis nga lu ñu dee jàngal school ak the job market is totally different. First, understand nga? Because yow yaa ngi, ñu laa jàngal, this is a cockroach, draw a cockroach, will that reflect in the job market? Déedéet. Dañu war a jàngi métier, Alhaji Mohamed.
Loolu benn problème.
Benn problème la. Second problème bi mooy nañ bàyyi di party luñ amut. Go to village right now. How many young ones, how many kids, teenagers you see just hanging around, smoking shisha, di chill, understand nga, di def everything. Amuñ ko te amuñ xaalis bi. Loolu moo leen dugal si sàcca. Moo leen dugal si yeneen.
Prostitution.
Foog nga prostitution. Loo tax nga da nga war a, doomi Adama da nga war a jàng métier.
I accept.
Understand nga? Te ñun hard job bi ñeme ñuñ ko. Xam nga coffee, café pousse-pousse yooyu noonu, café yu gaa yi dee jaay, café Touba yi nii si mbedda bi, ñu ko nekk di def yëpp foreigner leen. Te man dama ci dee jënda, yow danga ci dee jënda, keneen ak keneen dem ci dee jënda. Soo waxee Gambien tey, kay ma jox la pousse-pousse café, nga dem nga jaay ko si biir, dafa wax ne du ma ko def. Understand nga? Dëgg la, government play wun yeneen part, waa ñun tamit individual, we are not playing other parts. Soo demee school, grade 1 ba grade 12, A B C D E Z la nekk di jàngal. Jàngaluñ la benn métier boo war a def. Bro, métier moo dee yóbbu dëkka. Ji nga phone bi, borom métier ko defar. Phone booy gis nii, caméra bu ñu nekk ni, borom métier ko defar. Si yaaxoo tey, billahi wallahi taala, caméra bu ñu nekk di use nii right now ci yaaxoo, Fatou def ko yóbbu Dakar pour defari ko. Benn caméra technicien nekkut Gambia.
Loolu dëgg la.
Léegi loolu naka la moo mun a yóbbee dëkka?
Dafa métti.
Dafa métti. Drug abuse baa ngi bari.
Waaw.
Ku nekk mu ngi bugg a chill, gis nga sa morom mu ngi dawal moto, nga ne da ngaa dawal moto. Te xamuloo naka la ko amee.
Now, as a public figure, what advice do you have for people? Because armed robbery, theft, they are too much. In just a minute.
Ok, first of all, balaa ma advice nit yi loolu, gis nga armed robbery bi, lu tax mu bari ak theft bi, benn failure leen def as a country. Gis nga, yaa ngi dégg programme bu ñu daan ooyee President Award Scheme. Yaa ngi dégg programme bu ñu daan ooyee Red Cross. Yaa ngi dégg programme bu ñu daan ooyee Gambian Scout as Girls Guide. Gis nga time boobu si school si, dang dee enroll sa boppa benn si yooyu. Soo fa nekkee, loolu daf la dee teach responsibility in society, foog nga responsible. Loolu daf la dee jox rules. Léegi yooyu yëpp lañ bàyyi, ñu nasaxal ko, ñu fàtte ko. Sa doom tey, tey, tey si waree join Red Cross, dañoo wax ne yow naka jikko fuuy yooyu noonu. Te Red Cross lu la dee jàngal, luy dugga sa boppa la. Scouting lu la jàngal, luy dugga sa boppa la. PIA, President Award lu la jàngal, luy dugga sa boppa la. Léegi yooyu yëpp dañ ko bàyyi, ku nekk bugut doomam bi def that service. Understand nga? Léegi theft bi ak armed robbery bi dafa bari. Population bi tight na. Lifin bi naka, lii naka, demand bi mu ngi high. Ku nekk aduna bi ubbeeku na. So ku nekk bugga naa nekk si spotlight bi, loolu moo nekk di dugal si saaja ni. The only advice I have mooy dañu war a change suñu attitudes. We take our own responsibility and accept our blame as Gambians and accept that we failed as a community. Soo gisee tukkati taay wala ndóo bi mu ngi yaaxu si koñ bi, ayewuloo ko. Nga gis kii mu ngi jaay taay ak kuus si koñ bi, xam nga ne kii jaaykati taay la, yéen a dee julli benn jumaa every day, mu ngi jaay booy taay, reportuloo ko si police yi, you contributed.
You failed the country.
You fail the country, you fail your street. Police yooyu noonu suñ téyee kooku noonu, ñu jël xaalis bi si moom, ñu bàyyi ko mu dem, they contributed. So it's a societal issue.
Final question.
Yes.
Gambian artists. What What do you think about Gambian music?
What I think about Gambian music is dañu war a liggéey. Bro, artistes yi liggéeyuñ.
Liggéeyuñ.
Liggéeyuñ. Ji nga Gambian music, xaaral ma wax la fan la start ak fan la em. Gambian music start at Banjul, ends at Brikama. Let me, xaaral ma xaajal la ko. Banjul bi Brikama la. Ñoo di déglu music. Soo àggee Brikama, soo rombee tuuti rek nga dugg Fooñi, musique yi Casamance leen di déglu. DJ yii nii ñëw play ñëw. Soo àggee Jarra Soma, musique yi Sénégal ak Fuladu leen di déglu. CRR, musique yi.
But boy, ñu ngi dem foofu.
Non, ñu fa, ñu feesal community yooyu noonu, fiw nit ñoo fa dee ñëw.
No, but they make big shows in Basse.
No, let me come. Man always maa ngi up country. Music, not nga dem si programme bi moo tax music baa ngi make, déedéet. I go to programs not to enjoy the music because I just want to have fun and see my friends.
But because of the artist you are there.
It's not because of the artist. Man du ma dee xaar benn artist bu play. Man the music I go to, ma toog ma déglu ko am na. Understand nga? Yii dama dee dem because of ndiiraan bi la.
So boy nekkuñ di liggéey.
Boy nekkuñ di liggéey because Suma advice bi mooy, na gaa yi bàyyi individual liggéey bi, ñu bàyyi studio bi, ñu wëy, ñu liggéey, ñu play live band.
Lan mooy sa advice?
Music should, dafa war a fay. Wally su ma ñëw fii, tëggakatam yi, feccakatam yi, ñoo yëpp they are eating. Waa fii nii right now, artist bu def show, playback la moo play. Hey, hey, are you ready? Are you ready? Are you ready? Show bi jeex na. Loolu moo tax seen Balaa nit yi, naka MC yi ak lifi nii, ak Audience yi, ñoom ñoo dee jekkali show bi because of loo tax show yi Gambia mu dee guddee, because of the artists coming, they don't have nothing to offer.
Balaa nit yi di ready. audience.
Loo tax ñu dee guddeeloo show bi. Artiste bu war a perform na du perform ba mu pare, fekk suba jot na, nit yi ñibbi neen because of guddut. Waa show yi Wally soo demee, 11 o'clock, 12 o'clock start na, dafa play ba 4, different, different.
Finally.
Yes.
What do you have to say at your own accord?
On what?
Anything.
What I have to say is, as a country, we have to move on. Dañu war a gëm suñ dëkka, gëm suñ boppa. Understand nga? Gëm suñ boppa, wàññi lu bari. Wàññi parti boo xam ne amuñ ko. Bro, doo mun a chill, doo mun a fayeeku 5,000 dalasi nga ne da ngaa chill, chill, chill every day. It's impossible. Understand nga? We should take our own responsibility. And we accept suñ fail, ñu accept dañ fail. Both side la nag. Ku fail rek na accept dafa fail, ñu work as a country, ñu mun a dem forward.
Ñu work as a country, mun a dem forward. Thank you so much, Mr. Korka. It was hot, it was heat, but at the end of the day, we just want facts. And that's the benefit of Tooñaa Kesoo. Thank you for coming.
Thank you.
We respect your time and then your energy. May God bless you. Proudly brought to you by Gamgo, Gamgo Company, the best in the Gambia, and Lee Properties. And it's a bye from me until we come your way next week.
Hello there. Welcome to Gamgo Company Limited. We are your trusted partners in all your procurement needs.
Gamgo Company Limited. It's a dynamic youth-led enterprise based in the Gambia.
It is a general merchandise company which deals with high-quality procurement activities across various sectors such as
automotive, civil work, agriculture, office and healthcare equipment, et cetera.
The company aims to bridge the gap between institutions and their diverse needs by delivering high-quality goods and services.
At Gamgo, we offer competitive pricing, comprehensive solution, customer support, pre-financing for reputable companies.
It has established strong partnership with industrial leaders from countries such as Belgium, China, UAE, Saudi Arabia, and Turkey.
Gamgo means Gambia Go. This slogan fuels our drive for excellence. With our team of experts continuously improving our products and services, quality is guaranteed. Gamgo, we go together and grow together. Gamgo, let's go!
Lati lati. I si a loŋ dindiŋo loŋ. Bari Furduk, wo mu keebaa le ti. Season 2 of Tooɲaa Kesoo execute. Luntaŋo siifaa bee le be tara la le ɲiŋ bantabaa ɲiŋ bembaa to. I ka a fo meŋ ye Tooɲaa Kesoo. Alhaji Mohammed, a ye a tee daameŋ jee le ka diyaa. Sponsored by Seaview Hotel. Bari jomaalu le be a kooma puru ka a sembentuyaa? Wo lemu Gangoo ti. Aniŋ saayaa le kaaɲanta. Mandinkoolu ko niŋ i ye a moyi ka moo to lati lati, i si a loŋ dindiŋo loŋ. Bari Furduk, wo mu keebaa le ti. Season 2 of Tooɲaa Kesoo execute.